Am lu am importance la.
Loo koy jàngal pour di léegi borom kër suñ demee ba jigéen dépassé ko, dagg ko saagaw ndey ci kanamu ay kër la, yow loo koy
Ñu jël
Déet, déet, non, kenn waxul
jàngal?
Dégguma.
loolu. Mais mun nga jàngal, kaay ma wax la.
Man maa wax loolu, kenn waxu ko de, man maa wax loolu, man maa
Man de bañ a
Moom moo joxe exemple, xam nga
koy laaj.
yegg léegi.
moom exemple yu extrême
Mais man moom laay waxal,
Léegi ma des sax
lay joxe. Waaw, dinaa di nga yeggale.
moom laay waxal. Léegi yow sooy jàngal ku góor ki, loo koy jàng?
Ci lan? Ci exemple nga ni lan la?
Maanaam comme jigéen toog ba si yàgg, sa ndey toog, ñëpp toog, jigéen toog xool la, ngeen wax ñaari baat, mu jël la dagg la saagaw ndey te sa ndey toog.
Déjà bu dee góor bu amee éducation bu waaw, bu dee góor bu amee éducation bu baax.
Waaw, loo koy jàngal? Waaw, déedéet, waxuñu éducation, nee ma lii laa koy wax ak lii.
Non, danga may bàyyi doom wax nu ma koy tontee nag, papa de.
Déedéet, bu ne su amee éducation, non,
Bu dee góor la, bu soo amee éducation bu mu war a am, dina xam ko muy tànn, jigéen ba muy tànn.
waaw, tontuwul de.
Doo tànn jigéen boo xam da lay saaga sa kanamu papa
Waaw,
du yegg sax foofu,
ak sa yaay. Nañ dem,
tontuwul de, tontuwul
fa yegg.
on y va. Li ma la tontu naa la bu baax.
de, ba léegi indiwul li ma ko laaj. Loo koy wax?
Ma ni
Duñ fa yegg,
Nan la?
du ma
duñ fa yegg.
Waa léegi su ngeen fa eggee nag?
tànn kuy du ma man góor du ma tànn kuy saaga sama papa ak sama
Non, duñ fa yegg. Suñ fa
Déedéet, bul ne du ngeen fa
yaay.
yeggee, yaa ko def sa bopp.
On
egg, rien n'est
Bon,
y va.
impossible dans la vie.
waaye wax na ko sax, ku fa yegg yaa ko def sa bopp,
Eh,
Aïcha, Mr Aw, on t'écoute.
yaa fa def sa bopp.
lan la?
Ku fa yegg ba ñu toog sa kër, sa kanamu yaay di la saaga ay ndey,
Waaw,
Ki nga tànn baaxul.
yaa tooñ sa bopp.
yow yaa tooñ sa bopp. D'accord, d'accord, c'est
Je suis désolé, c'est pas évident.
Mais xanaa waxatuñu relation entre hommes et femmes.
pas évident de, c'est pas évident.
C'est ça, hein, c'est pas évident.
Waaw, non, bul ne sa
Waaw, mën naa
Parce que
xarit la.
daaneel,
Léegi on laisse Mr Aw mu
nit day soppeeku aussi. Nit day
ma daaneel.
daaneel, ñu soog a jël, ñu jël téléphone yi.
soppeeku. Da ngay takk nit, da ngay takk nit mu dem ba ci biir mu change.
Waaw, nga gis loo gisul.
Day am, day am,
Waaw, non, vous les kaana, je vous parle hein, mais sincèrement
Allez-y, allez-y.
day am.
les kaana modernes
Les kaana.
Léegi père,
ba kaana, oui kaana.
enseignement bi ma doon wax, waaw, d'accord.
Kaana
Man sénégalais laa de pur et dur.
Ah, non, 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 vous êtes kaana.
Waaw, Dakar Njaay bii laa jóge. Kaana gi nag, kaana gi du ma ko weddi parce que kaana gi du ma
Waaw, ah non, vous êtes kaana, vous êtes kaana moom.
bul topp père.
kaana gi
Ah, Mr Aw, bul
Non, non, ils sont
loolu
topp père,
kaana,
la ma gars yi sax ne bul topp père.
continuer, continuer.
ils sont kaana.
Waaw, père, baal na eggali enseignement bi.
Waaw, je parle de la troisième personne du pluriel.
Li mu wax c'est important.
Vous êtes kaana.
Waaw, enseignement bi pour man dafa am solo parce que man dama koy seet sax, dama njaboot, am doom bu góor.
Vous léegi ba kaana.
Ok, donc sama wàll bi ma def ci jigéen, ci sama wàll bi ma war ci samay doomu jigéen, maa ngi koy def. Maanaam wax leen d'abord, ci wax d'abord que ñuy gis ni may dund ak seen yaay et puis di leen conseil comment tenir ton mari, comment tenir ton foyer. C'est-à-dire parce que fi ma jóge ak fa ñu dëkk, valeurs yi dafa différent, te man damay bëgg samay valeurs yi ma jëlee fii di leen ko inculquer. Mais sama doom bu góor, saa su ne dama koy toog di ko taaj ne ko non seulement del dégg li ma la wax, mais del gis ne may traité sa yaay, parce que noonu nga war a màggee di ko traité même chose yow sa jabar.
Soxna ëllëg.
Te beneen violence conjugale boo xam ne duñ ko wax mooy pour man am jabar wala nga am soxna mooy togg, mooy fóot, mooy bale, mooy enseigner, mooy déglul ma pare, mooy jëli école, mooy dem marché.
Waaw, muy waree fam, nel waree fam rek. Waaw, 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 waaw.
Yow nga toog sa salon di seetaan match chaque jour. Mais loolu violence la, yaa ngi koy tàggi, mi ngi bëgg a dee.
Ah ah,
Mais si violence boo xam ne bii la, boo violence boo xam ne bii, père, déglu ma, société bi moo ko c'est pas lu ñu bind, ah.
Dafa xamul valeur.
Ouais.
Dafa fi nekk quoi, parce que société bi moo koy en fait forcé, je dirais.
Dafa nekk bari fi.
yow léegi yow kon lan moo war?
Li war
Waaw,
Nga koy
égalité.
da nga may dimbali, da ngay may déglu bu lekkaan.
Ma ne ma déglu
Bu leen ko sot gars yi, bu leen ko sot.
Waaw, mais bu leen ma sot, bàyyi leen ma.
père,
Da ngay xaar ba ñu pare.
mais
Da may bàyyi nag par force, da ngeen may bàyyi benn par benn, un à un.
Déglu leen après ñu wax. Bu leen ko sot.
daf la ne nga def
Waaw, je m'adresse à vous les kaana, ñu bëgg jigéen a ngi nii.
maanaam
Ba barke borom Tuubaa, yéen dara jëy borom lan la?
père,
Mooy nduggi,
waaw, après
mooy togg, mooy yekk, mooy raxas, mooy assurer l'éducation des enfants.
Waree fu góor
Waaw,
yow yaa ngi seetaan match wala yaa ngi damier ba.
dama ne ak lu mu mën doon, li nga ma wax lépp waree fam la.
moo ko war a def.
Waaw,
D'accord, noppil noppil, waree fam la.
Góor bi waru ko def.
Léegi waree fi góor gi nag, père, du jàppale, du dimbali.
Waree fu góor gi aaw, waree fu góor gi mooy xëy lundi.
Waaye arrêtez.
Soxna si day xëy de.
Mooy non, mooy xëy, non, ah non non non, xëy lundi di liggéey ba week-end jot nga toog seetaan championnat, le
C'est ça qu'on doit changer dans cette société.
waaw,
problème.
Mais c'est ça qu'on
dem di liggéey ba weekend jot.
Loolu muy def yëpp, góor gi ko fa indi moom,
ma ne c'est ça qu'on doit changer dans cette
Waaw, léegi nañu bàyyi Mr Aw
moo ko fa indi.
société. Société bi, prof, dañ ci war a
mu yeggale.
Ah
changer.
Aw, gaawal yeggale parce que sama war a jël
Ñu meloon noonu.
ah,
Non, société bi buy changé du changé comme ni nga ko bëggee yow.
Prosper,
Non, waaw.
tiit naa de,
dinaa ñëwaat ci yéen.
Père, ni ñu ko bëgg waxee dafa
Nañu
tiit
yomb trop.
bàyyi Aw mu ko Aw, bëgg naa nga continuer nga jeexal ma dem
naa de. Ñu ngi soppi réew mi indirectement,
Non, jéem a soppi.
jël téléphone bi.
Waaw.
Aïcha,
ñu ngi jéem a soppi réew mi indirectement. Lii raam nag ci ñag bi la jëm, dégg ngeen?
Waxal li nga gëm.
Non,
papa Aïcha,
Non, du fa yegg, dalal rek, du fa yegg,
li ma gëm laay wax, li ma gëm laay wax, li ma
Ah,
du fa mës a yegg.
gëm laay wax parce que
baax
Du leen
s'il vous plaît,
na.
ci bàyyi.
père,
s'il vous plaît.
Ah, ñu ngi ngemb jigéen de, ñu ngi koy ngemb benn benn.
père, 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 déglu ma. Déedéet, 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 man dama respecté
Baax na, waaw,
Yaa ngi def violence
jigéen,
waaw, baax na.
psychologique.
dama respecté jigéen, respecté góor.
Ah, baax na.
Ba pare, ba pare, ba pare, ku ci nekk am nga sa àq ak sa wàll.
Ah, walaay lii raam ci ñag bi la jëm, barka borom Tuubaa.
Du dëgg.
Ba
Góor gi am
Du fa yegg papa.
da baax.
na comportement bu mu war a am ci sëy,
Mami.
Baax na.
jigéen ji am na comportement bu mu war a am ci sëy. Mais souvent dañuy insister ci violence, dóor yeeg, pes yeeg, saaga yeeg. Am na.
Nanguwuma loolu, waxuma dóor.
Non, am na, mais dama bëgg daal aussi ñuy insister que am na yeneen forme de violence dans cette société sénégalaise
Am na. Waxuma góor googu, kooku affaire am la.
Parfaitement.
Góor
yu tegu ci jigéen yoo xam ne kenn waxu te ku ko wax ñu dal sa kaw. Yaa ngi naan da ngay liggéey toute la semaine, mais soxna si dem marché, toppatoo xale yi, yéeg ak wàcc, liggéey la.
waaw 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 waaw
Bien sûr.
Waaw, yow nga dem toog sa match de temps en temps,
waaw waaw.
Regarder un match, c'est une forme de violence.
Bàyyi ko, waaw.
de temps en temps benn affaire su nekkee ci salon bi, doo jug jël sa bale bale, mais danga
Benn affaire la lan?
Bale pour lan?
koy,
Pour lan bale?
mais yow xanaa doo nit wala parce que góor bi moo la jox moo la.
Ana jànq bi? Ana jànq góor gi mooy fay jànq bi?
Ah, góor gay bale.
Mais soxna su koy fay nag, am na soxna yoo xam ñooy fay jànq yi de.
Waaw, loolu xëy na yaa ko xam, man loolu man xaw ma
Ah,
Mu sant ko
ko.
Ah, musa
ma ne
Mu moo koy fay, mu sant ko jànq bi.
kan sang man ba
on vit dans une société boo xam ne ndaw si day xëy liggéey,
Non, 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 vous pouvez pas. Non, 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 c'est pas possible. Vous pouvez pas parler yéen ñëpp
Waaw.
góor gi xëy liggéey,
benn yoon.
looy liggéey?
S'il vous plaît, s'il vous plaît rek.
Foo jëm?
Xam nga lan la bëgg?
wuti wuti.
Looy liggéey?
Non,
Looy wut?
Xam nga lan la bëgg?
bàyyi ñu wax ko boppam.
Non, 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 non.
Toll
Yow yaa ko waxalee
Non, sa temps de parole dafa jeex yéen tamit, Prospère.
nañu jamono joo xam ne toll nañ jamono joo xam ne gëddu góor gi
Ah, il faut qu'on
Lan ngay wut?
doyatul,
Lan ngay wut?
s'organise un peu.
jigéen ji day xëy di tël tël tëli.
coalition bi,
Mista, dinaa ñëwaat ci yow, dinaa ñëwaat ci
Léegi
coalition bii nag tamit.
yow, dinaa ñëwaat ci yow.
man de jommi naa nag.
Dañuy dem publicité, après ñu ñëwaat.
Waaw, ah, lii day kenn musu koo gis.
Suñu ñëwaatee ñu yeggale. Mais bu ñu ñëwaatee, s'il vous plaît, ñu respecter temps de parole yi.
Ah
Sénégalais yi seetaan mën a comprendre, parce que si deux ou trois personnes parlent en même temps, day xaw a compliqué.
ah, waaye nag respecté, waaye nag ah.
On y va pour la pub, on revient juste après. Social di jaajëfal suñu ay sponsor officiel, bokk na ci Uniparco, comme j'ai l'habitude de le dire, ay produits cosmétiques la ñuy jox ñun ñi nga xam ne ay jigéen la ñu, góor yi tamit am nañ ci, xale yi aussi am nañ ci wàll. Donc jërëjëf Uniparco ci produit papa yi nga xam jël serveur bi léegi-léegi. Mais en attendant, dañuy lire quelques messages yi nga xam ne ñu ngi koy am ci suñu xarit internautes yi. Sonas, ça va, je vais très bien, macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Omar Ba nee na: de quel Sénégalais vous parlez? C'est l'éducation en ville, vous oubliez la campagne. Dañu bëgg après rek papa su ma nee nekk ñu ñëw ci pour yow yi nga xam ne di nga sosa daal di dugg ci au fin fond du Sénégal.
Man waaw,
Est-ce que violence am na ci village yeeg ñu nekk ci biir ci ruq-ruqaat Sénégal?
ci village. Ah waaw, violence tey mu mënta ñàkk fenn de. Bañ ak làmmiñ a dëkk diggante kii nan wax soxna ak boroom këram. Fu nekk la am na fa nga xam ne fa la réew ma gën a wulee ñaay, maanaam sori nga ñàkk ko faa yaakaar, ñàkk ko faa foog. Ah, borom kër rek la ak ñaari way dencante la de, bañ ak làmmiñ la rek ñoo dëkk de, aw ay day am. Foofa nag bokkut ak fii, ndax foofa ñaare duñu jàmbat ab oto boo xam ne moom nañu bëgg, duñu jàmbat lastakri boo xam ne moom moo génn, duñu waaw ah yow tam kuy jukki cib teen di kii di nga jàmbat naan ma kii oto sàngam laa bëgg.
Talul téléphone bu bees tàq de.
Ah, ñooñu dinañ xuloo wax ak yow ñaari baat nga daw daal di génn bëgg a avancé, nu daw yëkkati moo dóor ko sa pare-brise oto. Am na mosu leen ko, wallahi gis
Waaw.
Am na, am na fa, am na.
ah gis na ko.
Waruñu ko jàmbale.
Toog ba ci yàgg quatrième étage nga gis ko yëkkati ab écran plat boobu lay soog a xew. Bi mu ko sànnee ba mu ne tasar ci digg kii bi, nit ñi doonoo fëgg seen gémmiñ yuuxu daan ne mooy yéen lu xew. Ñu ne dafa am ndaw su mer, mi ngi xeex ak borom këram, mooy jël bagage yi di sànni nii. Ñu ne waaw, gii reewande lan la? Ne déet, def ca ndànk, balaa ngoon a jot borom kër bi dina indiwaat lépp ci biir kër gi. May leen ah, ñu ne ma par force ah noonu la. Ah Bakary génneel ma kii, nga ne noonu la.
Développé, demal.
Waaw, balaa ngoon a jot après da nga koy sartewaat ah.
Day am, day am,
Waaw.
Léegi oto bi suñ tojee pare-brise balaa am une semaine da ngay daw jëndaat beneen pare-brise ñëw monté.
day am. Loolu mooy jonge, góor gu jonge, góor gu
Loolu mooy,
Du ma ko dóor, du ma ko rey, changé ji ñëwaat.
jonge mooy góor gu jonge,
mais loolu mooy yoon ah.
Ah, waxuma, dama ne du ma ko dóor, du ma ko rey, changé ñëwaat.
Waaw, damay laaj yow nga ne kaana, dégg ngeen kaana, kaana nee na nga ne ba ci ñu yàq sa alal te am ñu xiif.
mooy góor gu jonge. Ah, loo def ba yàq ko
Lu ma neex laa def, maa moom sama kër, sama baat man maa ko am, man maay góor, maa ngi tegu ci li nga xam ne moo ma neex te neex sunu borom.
mujj naa met.
Dégg nga, mu ngi koy wutal dégg loo def, dégg nga, mu ngi koy wutal cause.
Waaw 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 wa cause cause
Mu ngi koy wutal cause. Te jigéen nag amul cause. Tu entends?
Père, li neex
moo tax ma ne ko lu ma neex laa def ak lu ma def lu nekk loolu lañ koy xajee,
Il faut qu'on soit.
ak li neex soxna si, ak li neex soxna si.
loolu lañ koy fajee. Li neex soxna si.
Waaw, père, yow fii ngay toog di père am na soxna,
Moo ne sax de yàqul alalam, yàqul sa alal de, alalu boppam la yàq.
Déedéet, aw ma soxna, non non,
am na soxna.
Lu ko di ma wax nee na lu ma neex
déedéet, aw ma,
Ngay wax ci jeex.
loolu rek violence la, dictature.
aw ma, aw ma, waaw,
Eh Safia, père amul soxna.
Oui.
déedéet, aw ma.
Pardon?
Non, yaa ngi juum foofu, yaa ngi juum de.
Père, Kuy jóg.
Loolu rek Parce que loolu li muy def rek.
Baal ma yëkkati père.
Li muy def violence la.
Non, aw ma.
Ñi am soxna ñoo Waaw.
Man non, man aw ma soxna.
Non, da nga jóg bu dugg foofu.
Bàyyil naa, non, man aw ma soxna.
Baal ma dugg.
Non, yegguñu ay soxna ak soxna, dama ne.
Aw ma soxna.
Ah, tooñkat la.
Non.
Non, aw ma soxna.
Mais dafa na.
Non, soxna day nekk sa wet.
Moom li mu wax.
Xam naa ne maa ngi Li neex soxna.
Di wéy ci say waaw. Aw ma soxna.
Waaw, naa def li neex Yàlla.
Man amuma soxna.
Li neex xale yi. Li ma neex ak li neex soxna si.
Sofia. Sofia Nee ko père amul soxna, soxna day toog ci wetam.
Papa neel yow mayal porte bi rek. Ñu jël Sénégalais
Nga ne lan? Mayuma dara, man j'ai pas peur. Déggoo barki dem Iran Ndaw ne bandi laa bon ah.
Kan bandi la?
Iran Ndaw.
Moo ne kan bandi la?
Moom mooy wax ay wax ba egg ci ay waxam, wax la mu ko waxee, ku ko déggee noona yaa xam, waaye moom wax na ay waxam, man moom rek laay déglu Iran.
Xarit la nag.
Lool. Nee na dafa taxaw benn bis, nee na nit que di wax ci ab conférence, ñuy wax ba egg ci mu taxaw daal di koy ne ah bajaan ki ba ndaw ku ndaa, mu ne ko ba kooku santul ndaw, mu ne ko kooku santul ndaw, bajaan la sant. Te Iran yaayam di bëllëb ndukkumaan, dëkk fu naan saaña mbaar, bokk ci saaguñ waali, jaata waali, ñaxana waali ak wal joojo waali, dëkk saaña mbaar. Kooku kay du lekk mbañum ndawin, du lekk mbañum bëllëb. Dëkk ndukkumaan. Waajee wax ak moom ba egg ci ndaw kundaa, kooko jóg dogandu ko ne ko santul ndaw, waaye du lekk mbañum ndaw.
Kontaan nañu, jërëjëf papa. Nañu jël téléspectateurs yi au 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, bonsoir. Allo, allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28. Ñu xaar téléspectateurs yi, mën ngeen composer numéro yooyu, comme ça ñu mën leen.
Allo.
Oui, bonsoir.